Moom ku mu takkal dafa nekk kilifa la ji.
Néewul ci gémmiñam, amul benn journaliste bu mën a vaar aji mu ne man dama ëmb, ci gémmiñu Ndey Xadi la génn.
Allahu akbar bureau baa ko.
Adji Sarr maman toog na, mun naa la wan vidéo yi moom ci boppam mu wax.
Ba ko journaliste yi njëkkee interview, dafa ni ñu ne ko aji da nga ëmb wala ëmboo, mu ne sama vie privée la, duma ci wax. Lii laa dégg. Déedéet, sama vie privée la, bu leen ma wax waxu ëmb, duma ci wax. Kooku aji dégg naa mu wax ko, mais dama ëmb man musuma ko dégg, te man Coura Macky aji musuma ŋaan ni dama ëmb, musuma ko wax. Mais génn na mu ne Ndey Xadi moo ko wax, man dama bëggoon a daw moo tax ma wax Ndey Xadi pour ñu bàyyi ma, dama ëmb, sama yaay daf ma bëgg a dimbale ci biir bi, moo tax ma bëgg a dem pour Ndey Xadi nanguwu ko woon bàyyi, ndax xale bi li muy maase par jour dafa bari, dafa jongo ma, dafa bari client aji.
Mën nañoo jàpp ne kon maman Adji Sarr musul ëmb.
Sarr nee na ëmbul, nee na dafa ni Ndey Xadi da Ndey Xadi musul bàyyi bëgg a bàyyi aji, moo doon bu ñu gën a taamu aji na mu bindoo la, xale la te bind massage bi dafa am bu africain ak bu tubaab. Tubaab mooy soutien ak slip. Xoolal aji ak bindam mu def soutien ak slip di la maase. Bu dee bu sénégalais bi beecoon caax yi ak kii non foofu da doon toj. Ba ñu ma wonee seen déguisement yi dama ni yëkkat di jooy mu may ma.
Sama patron ba ma ko waxee ne dama ëmb, ba ma defee sama test, ma ko ne dama ëmb, mu ne ma kan moo la ëmbal, ma ne ko Ousmane Sonko, mu ne ma effectivement sama xel nii la demoon, enregistrement yaa ngi sama téléphone.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de trucs-là. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui. Ah.
Liy toj àdduna bi tey, guerre entre Ukraine, Occident far fële, Russie far fële. Américains yi buñ bëggee lijjanti yenn ak Poutine, président Macky Sall la ñuy woo.
Yow boo màggee di nga mën a fen.
Poutine bu bëggee lijjanti yenn yi ak américains yi, président Macky Sall la ñuy woo, woowuñu keneen. Kooku boo tollul fenn fi buñ amul kóolutu ci yow duñ ko def.
Yàlla da laa bind tabarkal nga mel ni nga war a mel, jël ay fen rek féete woo ko.
Mais gars yi, est-ce que kii dégg ngeen ko li mu wax? Kii Poutine la wax, Poutine.
Dégg naa ko.
Poutine bu jaaxlee Macky Sall lay woo. Yéen est-ce que dégg ngeen ko?
Liy toj àdduna bi tey, guerre entre Ukraine, Occident far fële, Russie far fële. Américains yi buñ bëggee lijjanti yenn ak Poutine, président Macky Sall la ñuy woo. Poutine bu bëggee lijjanti yenn yi ak américains yi, président Macky Sall la ñuy woo, woowuñu keneen. Kooku boo tollul fenn fi buñ amul kóolutu ci yow duñ ko def.
Man Yàlla nañ ko laaj Yàlla aussi, man damaa waaru sax affaire bi. Man vraiment Yàlla man xaw man lan laa ko def. Ah, maa ngi julli, maa ngi ñaan, maa ngi def li ma war a def, mais dafa doy waar, dafa doy waar.
Man daal man xaw ma suñu réew mi ay man xaw ma ay comédien lañ ko jox. Vraiment man instant yi man damaa jaaxle quoi. Bu kii waxee jaar nii, kii wax jaar ne ah.
Nga nag waxtaan, ñu xool nan la ñuy def ba jaay réew mi, jaay suñu Sénégal bi. Kenn ku nekk ñu jox la wàll, ku nekk ñu jox la sa wàll nga dem sa yoon, ku nekk ñu jox la sa wàll quoi, parce que vraiment vraiment doy na waar daal. Yéen dégg ngeen Coura Macky nee na Macky Sall, Adji Sarr mu sox dafa ëmb, déggam naan Macky Sall sax.
Astafurlah. Maguette Mbaye, xamaluma la dara lu baax. Seytaane nga, faramasu di dayoon yaayaa dalul kenn, yow la dal. Oote guerre ba mu ñëw mu daw na bëtu kanilaay ba guerre ba jeex mu taxaw naan gàmbi.
Ah wa baax na. Coura Macky, yow fi mu ne nii sa yére bi nga sol nii dafa màgget, dafa xewi. Gaa ma boole la ak Sarata mu jox la si yére yi muy sol, parce que yow gis naa ne fan yi nee nga da ngaa bëgg sañse, da ngaa bëgg innovation. Ñëwal ma boole la ak Sarata mu jox la ci yére yi muy sol, au moins sax nga mën a xaw a yeesaat tuuti, parce que yow nu mu ko mën a waxee quoi. Jëlal numéro Sarata mu ngi noonu, boo paree nga woo ko, dégg nga, mu changé la sa habillement. Ngay sañse baaxul de.
Waaye yow kii du ko dal. Laa ilaaha illallaah, lii ma jàmm la yéen. Waay yow. Waaye patron la doon dal ma ngay fecc di naaw di jooy rek ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na dëkk bi.
Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay, Worldwide Business Group est là. Mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxawu seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën fuuf. Moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe. Li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de, dañoo am ay ingénieur en bâtiment ñooy ñëw tracé la sa kër, tabaxal la ko. Am tamit ay électricien en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical, daal di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. Alors n'attendez plus, lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti door, Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor, mooy bi gën a gaaw. Appelez vite le PDG Vieux Samb au 00 39 35 11 65 04 13.